Nag daal di ci bokk doxalin, waaye tam nekkin bi nga xamante ni jot na am ci wàllum njàng meek njàngale mi. Mu dal di ci bokk lu tukkee ci wàllum tricherie yi ci biir examen yi, Macky Sall yëkkati na ci ay kàddum. Wàllum xeex bi ci mbaalo bi nga xamante ni am na ci biir l'école yi, Macky Sall dal na ci yëkkati ay kàddum. Leneen loo xam itam jot na ci yëkkati ay kàddum mooy daal wàllum li nga xamante ni respecté wàllum àq ak yelleef yi nga xamante ni ñu bare bare war nañ ko mën a am ñëwal ci li nga xamante ni moo di ci biir l'école yi ba ci biir université yi. Mu mel ni koo xam ne daal ni ki démb nañ ko mën a jàppee lenn kese la, ay artu moom la rek daal yëkkati. Laata loolu nag jot naa jiital li nga xamante ni moo di delloo njukkal, waaye tam jaajëfal bu baax a baax mun ñi nga xamante ñoo nekkee ci acteur éducatif. Leneen loo xam ne jot na ko wàllu ci wàllu wi moo di koo xamante ni daal gën naa sas ñi nga xamante ñoo di ay jëriñam ñi ngànk li nga xam ne moo jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, waaye tam gën a dellu si waat ci ngir rek gën a ñaax ñi nga xamante ñoo di góor ñi, ndax concours bi ni mel daal dafa mel ni niki démb ñi nga xamante ñoo di jigéen ñi ñoo ci gën a wane seen bopp amet.
Ca Le Témoin yéenekaay mi nga xamante ne lu ne moo koy témoigner, nee na démb Macky Sall yamul ci ne basta, waaye dafa jénn li nga xam ne moom mooy cravache.
Boo moytul daanaka daal di teg ci am ndodd, waaye nag daal di ko yekki ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo di defkatu ñaawteef yi wala waxkatu ñaawteef yi, ñeewal li nga xamante ni moo di seen ab jëfin ci li nga xam ne moo di dingare wàllum njàng meek njàngale mi. Mu di bërëb boo xamante ni daal tembe fu mu toll ni dafa mel ni kenn xàmmeetul taxawaay ba nga xamante ni jot na ko am, waaye tam rawatina ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Moo tax ni ki démb daal Macky Sall ci biir discours am bi ñeewal li nga xamante ni moo di ci boobu concours, bu fekkente ni jot naa jaajëfal, rafetlu bu baax a baax doxalin bi nga xam ne école yu bare bari jot nañ ko am, ba ci sax na daal di fas yéene yëkkati li nga xam ne moo di am ndàmpaay ngir daal di ko dimbale yenn l'école yi wala ñenn ci ñi nga xamante ni jot nañu réussir boobu le concours. Waaye tam teewul daal dina génn ab cravache rek, fas yéene daal di cravache ñenn ñi nga xam ne daanaka seen doxalin rafetul benn yoon te jëmale wut kanam li nga xamante ni moo di école bu Sénégal. Mu dala jàpp ne fu mu toll daal jot nañu xolom bu baax a baax, ndax crack yi nga xamante ni jot nañ ko am ci biir l'école yi, ñenn ñi nga xam ne minorité lañ di def yenn salfaañi wala yenn jëfin yu ñaaw yi, nekk na loo xamante ni jëmalul benn yoon kanam te mën naa indi ab jafeñ-jafeñ ci li nga xamante ni moo di nekkinu Sénégal. Waaye tam rawatina xarxaram bi nga xam ne jot na ko am ci wàllum njàng meek njàngale mi. Comme mu mel ni daal tey jot na fu mu toll nii ñu xoolaat bu baax a baax lépp lu jëm ci wàllum doxalin, waaye tam rawatina ñi nga xam ñoo di waajur yi, lépp daal di ñeel wàllum yar gi ñu war a am ci dingare l'école bi amet.
Ayca, Le Témoin su waxee cravache bi mu jénne, Walf Quotidien wax nañu li tax mu jénne cravache bi. Nee na ñàkk niveau élèves yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi moo ko waral.
Mu dal di ci mel ni koo xam ne njàqare ak tiitaange gu mat sëkk moom rek la ci dala am, ndax la nga xamante ni moo ñeewal wàllum niveau boobule, bu fekkente ne at a ngi nii ci ginnaaw ñu doon dana nemmeeku ne jéego yu mat sëkk jotoon na ci am. Journal bi di yéenekaay bi di Walf Quotidien dafa dala jàpp bu baax a baax ka ni Macky Sall njàqare ak tiitaange gu mat sëkk moom la dala am ak concours général bi nga xamante ni jot naa war a mën a am. Bu fekkee daal ni ki démb jot naa brandi li nga xamante ni moo da jaajëfal waaye delloo njukkal ñi ci ëpp nekk ñi nga xam ñoo di ay jigéen. Leneen loo xam ne jot naa am ci wàlle, bu fekkente ni sax am na réussite boo xamante ni jot naa am l'école bu Sénégal, liñ ci jot a nemmeeku mooy ñu bare bari ñi nga xam ne fu mu toll ni daanaka seen niveau meletul noonu, mu di am jafe-jafe boo xamante ni bu ñu war a mën a saafara. Mu dala jàpp ne lu bare bari li ko waral daanaka bokk na ci wàllu taxalin bi nga xamante ni war naa mën a am te ñàkk yar gi ak noonu nga xamante ni lañ ko dala amale ci dingare l'école bi, mu di loo xamante ni jëmalewul benn yoon li nga xamante ni moo di wàllum njàng ak njàngale bi, ba tax mu dal di sas ñi nga xam ne ñoo di ay jëruñam. Leneen loo xam ne jot na ko ci yokk moo dina way jur yi def ko lépp loo xamante ni war a mën a am la ci wàll wi, dañ cee war a taxaw wàllum l'école bi di ko occupé. Waaye ñi nga xam ñoo nekk ay waajur, benn taxawaay bi ñu war a am ci ñi nga xam ne ñoo di seen ay doom mooy nañuy jéem a xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni moo di wàllu yaran yi, mu nekk loo xamante ni ab cër la bu ñu leen war a jox ba ñu mën a ñëw rek di ko sottiwaat ci li nga xam ne moo di biir daara yi. Mu dala jàpp ne li ni mel bu fekkente ni jot nañ ko wéy ak appui bi nga xam ne état bu Sénégal fas yéene daal di ko amal, mu di koppar yi mu fas yéene ñoqati suñu ay gafak ngir rek daal di ko gën a ñoŋale li nga xam ne moo di njàng mi. Loolee mën a delloo si waat li nga xam ne moo di wàllum niveau bi ba mu amaat beneen tolluwaay bu am solo amet.
Ayca, bu ñu jógee ci Walf Quotidien, dañuy dem xooli ji Critique yéenekaay, moom mu ñëw ci ñi nga xamante ne ñii ñoo nekk ci wetu son excellence, nee na xeex bu metti moo ci am.
Boo fekkente ne nii am na leneen loo xam ne jot naa juddoo ci wàll yi, bu dee ne du ci wàllum njàng ak njàngale, leneen loo xam ne jëm na ci wàllum langum politique wala xëccoo boo xam ne sax moo fas yéene daal di àddu ci atum 2021 dong ci ndorteel gi, bokk na ci li nga xamante ni moo di élection goxu xaat yi. Waaye loolu nag dafa dal indiwaat kenn ku ci nekk ak positionnement ba nga xam ne yaa ngi koy dala wut. Li ni mel nag nekk loo xam ne lépp daanaka ci dëngëre njiitu réew mi rek la daal di nekk. Moo tax journal bi di Critique Quotidien dala jàpp ne fu mu toll daal mbir mi mën nañu jàpp ne critique na ba noppi. La ko waral mooy que ne ñëpp ñi nga xamante ni daanaka jege nañu Macky Sall ak fi nga xamante ni moo di ay fan dong bare bari moo dala des, daal di ci tollu 150 ñu daal di àddu ci li nga xamante ni moo di élection goxu xaat yi. Loolee moo dala indiwaat nag la nga xamante ni moo di ñàkk a déggoo ak jafe-jafe bi nga xam ne jot na am ci camp présidentiel bi, ndaxte gox boo mënti dem di nga fa fekk daal ñaar wala ñett ñoo xam ne ku ci nekk bëgg-bëggam ak yootu bi nga xam ne mu ngi koy dala am lenn kese la, mooy nan rek lay fal def ba nekk li nga xamante ni daanaka moo di maire wala posté li nga xamante ni moo di candidature am. Moo tax yéen kaay bi di Critique Quotidien dala jàpp ne li ni mel daal mën nañoo jàpp ne ab bataille d'ambition moom la dara doon, wala mu nekk sax li nga xamante ni moo di ab guerre de suivi. Enjeu yi ni mel nag lépp dara waral ko lu li nga xam ne moo di bëgg-bëgg ak yéen yi nga xam ne ñu baree bari te wuute dañ ko dala am, te ñëpp dal di bokk li nga xam ne moo di langum politique yi, mu dal di ci bokk parti présidentiel bu APR di Macky Sall amet.
Source A boo demee moom teg na ay jéego yu mag a mag ki nga xamante ne nii moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr jëm ci li nga xam ne moom mooy élection locale yi ñu jëm, loolu la ñu xamal.
Ay sources yu mat sëkk moom rek la dala yëkkati yekki ko ci li nga xamante ni moo di xëtug yéenekaay bi li nga xam ne moo di Source A. Li ni mel nag dala fësal la nga.
Xamante ni moo di nataalu jëriñ bi ñu dénk li nga xamante ni moo di wàllum wér-gu-yaram bi di Abdoulaye Diouf Sarr, moom mi nga xam ne daanaka mën nañ jàpp ne bu fekkente ni yëkkatiwul ay kàddum tamit jaat yi nga xamante ni mu ngi koy daal di amal, mu di ay jëf yoo xam ne jëriñ bi nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Yoff daal, moom tamit taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ci wàllum élection gox-goxaat yi, bu fekkee ñu bare bare yóotu bi ñu dala def ci jëmmam daal di koy jël lenn kese la, moo daal lu ñëwal li nga xam ne mooy taxawaay bi mu war a am ci diwaanu Ndakaaru. Fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne moom daal chef de guerre dëgg la tukkee ci wàll wi. La ko waral nag mooy que ne source alamu dala yëkkati ci xëtam mu njëkk daal di ko teg te mu ñëwal élection yi ni mel. Mu mel ne Abdoulaye Diouf Sarr fu mu toll ni daanaka ci alxames ji fas yéene daal di boole waat la nga xamante ni moo di lépp lu tukkee ci wàllum taxaw ak dajale ñi nga xam ne ñoom la dala boolal ci département bu Ndakaaru ngir rek amal li nga xamante ni moo di ab réunion boo xam ne réunion nocturne lay dala doon, maanaam ci guddi gi la fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di ay ñoñom. Lépp na daal di bokk ci li nga xamante ni moom rek la fas yéene dala sumb daal di ko amal ci at mi wala ci li nga xam ne moo di ndorteelu atum 2022, mu di xëcc wala ñoddi li nga xamante ni moo di mairie bu Ndakaaru. Kon mu mel ni Abdoulaye Diouf Sarr ba léegi deltuwul ginnaaw benn yoon ci bëgg-bëgg ak ambition bi nga xam ne jot na ko am, mu di nan rek lay daal def ba nekk li nga xamante ni moo di maire bu Ndakaaru. Waaye la ca mën a am ba am daal leen kese la, moom rek la source a dal di wàcc ci xëtu yéenekaay mu dal di ci bokk ne taxaw leen bi ni mel dina nekk loo xamante ni du yomb benn yoon, ndax moom ak ki nga xamante ni moo di daal Moussa Sy, kenn ku ci nekk te mu nekkee ci diwaanu Parcelles, non seulement dafa mel daal dafa mel ne ab déggu bu mat sëkk dal na, waaye leneen loo xam ne war naa mën a juddu ci wàll mooy nan la ñuy fas yéene def ba nas loo xamante ni bu ñu ko nocci dina indi li nga xam ne moo di ab saafara wala ab résultat tukki ci seen bëgg-bëgg, mu di nekk mairie bu Ndakaaru Ahmed.
Wàllu politique la ñuy des ba tey ci ëtt xëtu yéenekaay bi nga xamante ni moom mooy Le Quotidien yéenekaay, mu ñëw ci li nga xamante ni mooy booloog opposition bi nga xamante ne nii ba tey njàqare ak jaaxle moo am ci président de la République.
Moo mën a indil ab jafe-jafe, indil ab njàqare, indil ab ñàkk a déggoo, wala sax na mu indi li nga xamante ni moo di ab tànk bukki yoo xamante ni mën naa juddoo ci wàll wi, ndax bu fekkente ni ak kàttan gi nga xam ne jot nañ ko am dañoo fas yéene rek booloo dal di nekk benn, loolee mën na indi li nga xamante ni moo di njàqare gu mat sëkk, ndaxte seen ab doole mën na indil ab jafe-jafe tamit ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Kon mu mel daal fu mu toll nii daanaka ab coalition moom rek la ñuy dala xaarandi ci ñi nga xamante ñoo nekkee ci kujje gi. Li ni mel moom Le Quotidien yéenekaay dala xëy ci xëtam gu njëkk dal di ci brandi nag fësal ci li nga xamante ni moo di xëtu yéenekaay bi nataal bi dala fësal ne ñëpp ñi nga xamante ñoo féetee ci kujje gi daal fas yéene dal di ànd sayoo nekk benn. La ko war a nag lenn kese la, ndax la ñu dala jàpp mooy que ne Macky Sall la mu bëggaat ak yéenam lenn kese la, mooy rek jaay doole ñi nga xamante ni ñoo féetee ci kujje gi, te loolee ngir rek ñi mën ci mucc lenn kese la ñu mën a def, moo di sayo daal mel ni ab matt li nga xamante ni moom rek la ñu war a mën a am. Booloo boobu daal mën na indi li nga xamante ni daanaka moo di li nga xamante ni moo di ab résultat bu mucc ay. Waaye li ni mel nag boobu moytulee dina nekk loo xam ne du tagga témbe lay dala doon, ndaxte opposition bi fu mu toll ni daanaka dañoo am li nga xamante ni moo di am njàqare wala ab xel mu lënt tukkee ci li nga xamante ni moo di àndandoo boobule, kan moo war a mën a jiitu, kan moo ci war a mën a topp. Li ni mel mën na indi ab jafe-jafe, te moom moytul daal boo moytuwulee réew mi mu ngi def li nga xamante ni moo di kéem kattan ak bëgg-bëggam leen kese la moom njiitu réew mi ak ñi nga xam ñoom rek la dala bokkal, mooy nan lay def la def rek ba tas li nga xamante ni moo di sayu matt wi ni mel, ndaxte sayu matt woowule mën na ko indil ab jafe-jafe ginnaaw boo xamante ni tàkk jëppe dal na ci am. Waaye ne lépp dafa dala bokk ci li nga xamante ni moo di élection gox-goxaat yi ba dal di ñëwal élection présidentielle yi ñu namm ci atum 2024 Ahmed.
L'Observateur, borom per bu yaatu bi, xëtam gu njëkk ji tey lu ci gën a fës?
La ci gën a fës dal na ci bokk Ahmed lu ñëwal wàllu élection gox-goxaat yi. Nee nañ daal bu fekkente ni woy politiciens yi ñu ngi rayante ci suñu biir wala bokk ci nga xamante ni ci la ñu doxali, leneen loo xamante ni jot na am ci wàll yi moo di ndaw ñi nga xamante ni jot na ñoo jàpp ne élection gox-goxaat yi dala ñëw wala sax élection présidentielle atum 2024 kenn ku pal ñu dul ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ay ndaw, ndax seen bëgg-bëgg ak réew mi fu mu toll ni la ñu dala jàpp mooy que ni nañ ko amal ci seen biir. Moo tax L'Observateur yéeni kaay dalu def doxantu ba fa nga xamante ni moo di ca daaf wala ci yenn commissariat yi. Moo tax na sax mu dal di yekk ci xëtam gu njëkk loo xamante ni jot naa am ci wàllu. Nee na daal ndaw ñi fu mu toll ni ñoo ngi def seen kéem kattan gi rek daal di exploser la nga xamante ni daanaka moo di liste bind yi nga xam ne am na ci diwaanu daaf ak ci yenn commissariat yi. Bis bu Yàlla sàkk daal dinañu daal nemmeeku lu toll ci 4000 yoo xamante ni jot naa teg, maanaam 700 yi nga xamante ni ci ay carte d'identité yoo xam ne dinañ ko daal di produire par bés bu Yàlla sàkk. Loolu nag mën a indi li nga xamante ni daanaka moo di enrôlement bu mat sëkk tukkee ci mission locale bi nga xamante ni war naa mën a am. Kon mu mel ni ndawu Sénégal yi fu mu toll daanaka seen bëgg-bëgg ak seen yéene moo di def seen kéem kattan ngir rek am li nga xamante ni moo di seen ab xob ba bu sànni xob dal di jotee rek ñu dal di ko amal fay. Li ni mel nag lan la war a mën a am ci li nga xamante ni moo di élection gox-goxaat yi, beneen taxawalin boo xamante ni duñu ko doon naatable, mu di njëg bi wala bëgg-bëgg bi nga xam ne jot nañ ko am ci seen wàllu tànneef, kan lay war a mën a doon. La ca leer ba la daal lenn kese la, moo di daal ci atum 2022 ak la nga xam ne moo di 2024 mbir mi daana la naññi te ñëpp ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw daanañ ci am kàddu gu mat sëkk Ahmed.
Enquête kat ya ca enquête tey, seen enquête bi ñu def du ñàkk dina soxal ñi nekk ci plateau bi, jigéen ñi nekk ci plateau bi te ngi xëyee ñi nga xamante ne nii dañuy daan seen doole ba pare yor njaboot.
Am liggéey gu mat sëkk rek la ñuy amal bés bu Yàlla sàkk, waaye ci anam yoo xam ne léeg-léeg mu nekk loo xamante ni lu métti métti lay daal di doon. Enquête quotidien ci xëtam gu njëkk moom la dala fësal ak nataal bi ni mel di wane ne taxawaay bi nga xamante ni war naa mën a am ci biir kër yi ba ci biir bureau yi daal jafe-jafe bi ni mel léeg-léeg mu daal di yóbbee li nga xamante ni daanaka moo di am nekkin wala li nga xamante ni moo di ab doxalin boo xamante ni bu jafe lay daal di doon, ndaxte boole liggéey ak li nga xam ne moo di njaboot nekk loo xamante ni métti na, waaye tam jafe na ci ñu bare bare ñi nga xam ne ñoo nekk ay jigéen. Waaye teewul daanaka ay at a ngi nii Wala li nga xamante ni moo daal émancipation depuis mu wàcc fi nga xamante ni moo di Sénégal, taxawaleen boo xamante ni bu mucc ayib lañ ci dala mën a am. Loolu nag léeg-léeg mu daal leen yóbbee li nga xamante ni moo di ab biccoob mbaaloo seen diggante ñi nga xamante ñoo nekk seenum njiit. Waaye la ci leer daal mooy que ne am na ñoo xam ne léeg-léeg sax ñu daal di abandonné wala bàyyi catégoriquement li nga xam ne moo di seen liggéey ngir rek daal di continuer li nga xamante ni daanaka moo di wàllum njaboot gi. Léeg-léeg ñenn ñi amum jafe-jafe ci wàllum njaboot gi ndax bëgg jox cër ba nga xamante ni wàllum liggéey bi daal dina koy yor la. Waaye la ci leer ba leer daal lenn kese la mooy que ni nekk na mbir moo xamante ni daanaka léeg-léeg mu daal di jafe bu baax a baax, moo tax ñenn ñi nga xam ne seen xel màcc na tukkee ci wàll wi. Waaye ñoo xam ne itam léeg-léeg ñi daal di liggéey ak ñi nga xamante ni ñoo di ay jigéen, bokk ci ki nga xam ne moo di professeur Ousmane Ndiaye, moom moomu la nekkee ci Albert Royer, daal di jàpp ne jot na bu baax a baax ñi gën a jox importance waaye gën a jox gëdd bi nga xamante ni jigéen ñi jot nañ ko mérité ci bërëb bi nga xam ne fa la ñuy nekk di liggéey. Waaye léeg-léeg ñi gën a am li nga xam ne moo di tolérance ak considération, bokk ci sax li nga xamante ni moo di compréhension ci wàllum retard ak yi moom mënti doon. Waaye la leer ba leer daal leen nekk la mooy que ne ay jàmbaar fàq tëgg-dëgg la ñu, ndax léeg-léeg ñu wane li nga xamante ni moo def seen doxalin ak taxawalin gu mat sëkk ci li nga xam ne moo di bërëbu liggéeykaay yi, Ahmed.
Ayca, bu ci jógee ñu dem xool ji ca kaw tribune bi, la ca gën a fës dafa mel ni moom Kounkandé la yeewu.
Daal dina ko wàccee ne xarum géej boo moytuwulee, même bu dee sax luy am la ren ji du nekk loo xam luy antu la, ndaxte la ko waral moom la Tribune yéen kaay dala xëy ci xëtam bu njëkk ne waaji daal bu fekkente ni dañ doon xaarum ultimatum ni ki démb daal la mu dala def wala tey jile lenn kese la mooy dàqande bés bi ni mel, ndax mu dala jàpp mooy que ne ab mbiicu mbaaloo ba nga xam ne jot naa juddu ci Sénégalais yi. Li ni mel nag mel ni ba dem loo xamante ni mujj na ab série boo xamante ni lañu war a mën a teg, waaye ni ki démb mbir mi daal dinaa jeex, continuité daana mën a amam lam ca mën a sàkku da ba leer daal lenn kese la. Tribune Quotidien daal dinaa jàpp bu baax a baax que ne jour ji bu fekkente ni ñu baree bare moom dañu daleen di xaar am mbooloo moom du mbamb benn yoon daal di dem ci géej ga. Waaye la leer ba leer daal lenn kese la mooy ay kàddu yu bari te wuutee daana daal di jib tukkee ci ndodd ki nga xamante ni moo di Kounkandé. Lañ ci mën a jàpp daal leneen tamit ci beneen ponk bu am solo mooy que ni lan moo war a mën a tax ay Sénégal di jox li nga xamante ni moo di importance taxaw leen bi nga xamante ni jëmm jële war na ko mën a amal. La ca leer ba leer daal lenn kese la mooy coow loo xamante ni kasaw kasaw dong la, dafa mu daal di mujjee mooy ca diwaanu kaso, Ahmed. Loolu la Tribune Quotidien dal xëyee, Ahmed.
Waaye bu ñu jógee ci Tribune yéenekaay, ñu dem xooli ji ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi. Daanaka tàggat yaram la tef ci xëtam gu njëkk, ndax gaynde yi soxla nañ Kounkandé pour mën a jël li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique comme déet.
Waaye lépp dal di ci ñëwal wàllu match de poule yi nga xamante ni daana dana am ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di Lion de la Teranga ak ñeneen ñi nga xamante ni daanaka ñoo dala bokkee ci wàll wi. Bu fekkente ni ki démb ab tirage bi ni mel daal jot naa juddu, ñi nga xamante ñoo di Sénégal yi ñoom tam am na benn taxawalin boo xam ne ñu bare bare jot nañ jàpp yomb naam yombul. La ca leer bale daal leen kesal moo di adversaire boo xamante ni suñu ay dendandoo di Guinée gi nga xamante ni war nañu mën a bokk ak moom. Moo tax Vox Populi dal dellu si waat ci xëtam bu njëkk dala jàpp ne ñi nga xamante ñoo di Sénégal daal dañuy bokk ak Guinée, waaye nag yeneen ñi nga xamante ni jot naa war a mën a am daal dañuy am taxawalin boo xamante ni bu mat sëkk lay dala doon bokk ci li nga xamante ni moo di yéene ak bëgg-bëgg bi nga xam ne jot nañ ko am ginnaaw atange nit ñi koy dal rek dabi bu nekk loo xam ne lu taga témbale mu di rek dem ba ci la nga xamante ni moo di paccandaw ga daal di dël li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique ba ñuy organiser ci diwaanum Cameroun, Ahmed.
Ayca, dañuy continuer ak tàggat yaram. Stade yéenekaay bi nga xamante ne nii ci loolu rek lay dox, moom ci xëtam bu njëkk lu mu ca def?
Lam ci dala fësal bokk na ci ñaareen taalu ñaar ñi nga xamante ni ñoo bokk benn club ba nga xamante ni fa la ñu évoluer, moo di daal ca diwaanu Angleterre, rawatina fa nga xamante ni moo di ca Liverpool, mu di Sadio Mané ki nga xamante ni moo di Naby Keita. Ñoom ñaar daal ñoo daal di partagé li nga xamante ni moo di benn poule. Mu mel daal Lions yi fu mu toll nii la ñu mën a jàpp ndax dañ leen a épargné ci li nga xamante ni moo di poule de mort. La ca leer ba la daal mooy que ne ab rinkum moom faaw mu dala dox ci diggante mag ñenn ñi nga xamante ni am nañu taay bu mat sëkk tukkee ci wàllum compétition bi ni mel, ndaxte bu fekkente ne jot nañu esquiver tam li nga xamante ni moo des na taxawalin doo moytuwule ay yeneen choc moom tamit daana dala am, moo di diggante ñaar réew yi nga xamante ni daanaka ñoo war a mën a laale, moo di Algérie, Côte d'Ivoire, Nigéria ba ci ñi nga xamante ñoo di Égypte. Ndaxte Algérie ak Côte d'Ivoire laale bi bu mënul ñàkk, Nigéria ak nga xam ne moo di Égypte tam laale bi faa mu dala am. Waaye leer daal leen kese la moo di ki nga xamante ni moo daal Antoine Gomis mi nga xam ne moo nekk li nga xam suñu gardien de but, moom tamit jot naa yëkkati ay kàddum daal di tukkee ci wàllu lépp daal di ñëw wàllu compétition bi nga xamante ni dañ ko daal di amal, muy daal potentiel parcours bi nga xamante ni moom rek la jot a judduluwaale. Waaye mu mel ni koo xamante ni jot naa projeté wu ñëwal li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique ba ñuy amal ci Cameroun ci atum 2022, Ahmed.
Ayca, ñu dem xoole ji suñu làmb yéenekaay, moom tey lan la
La mu daal di làmbool moo di rinkum bi nga xamante ni moo waroon a mën a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni daanaka moom moo nekk Bombardier, 31 fan ci weeru sulet. Li ni mel nag mu jëloo antu ginnaaw bi nga xamante ni danañ ko dàqani daal di ko jàpp ci weeru novembre bi nga xam ne la ñu dëgmal. Ñeneen ñi nga xamante ni ñoo jotoon a yëkkati seen ay kàddu ñu ci neen daal ñu baree bari noppi nañu. Keneen koo xam ne ba léegi noppeegul moo di ki nga xamante ni daanaka moo di Lamine Golo, moom mi nga xam ne moo nekk coach ci Balla Gaye 2, da doon jàpp ni rinkum bi ni mel daal bu fekkonte ni am na Balla Gaye 2 wasax lay def ki nga xamante ni moo di Bombardier. Waaye li ni mel mujjee wala antu ndax dàqandi ba nga xam ne jot naa war a mën a am ba léegi sax mu dala jàpp ne li ni mel duñ ko dal di bàyyi benn yoon, ndaxte combat bi nga xamante ni moo war a dox ci digganteem Balla Gaye 2 daana defaat kéem kattanam gi rek jàpp Bombardier te ndam moom kenn mënul tey ba duñu ko dal di am. Loolu di ay kàddu yoo xamante ni jot naa tukkee ci Lamine Golo. Waaye la ci leer ba leer daal leen kese la mooy que ne am ngulong lang fa muy dal juddu ci bile combat, Ahmed, ginnaaw bu ab rinkum dal di juddu bu arbitre ba ne Loolu gën a fës ci xëtu yéenekaay tey ji. Lamine Golo moo yëkkati ay kàddum te.
Wala du Golo boobu?
Ah déet, man sant laa wax rek, grand di ko. Lamine.
Noonu la sant wala Golo wala Golo?
Waaw, ah man.
Est-ce que du surnom?
Ah, Lamine Golo daal la ñu wax.
Ok.
Lamine Golo la tudd daal. Golo la de. Moom.
Non, kii dañ koo tuddee surnom bi, boo ko xoolee nga xam ne dañ ko
Waaw, est-ce que mënul woon bëree calli calli comme Golo?
Mën naa am.
Mën naa nekk de.
Waaw. Bëri.
Bëri nuyu sama gars yi ne bët setee te ñu nekk ci YouTube bi. Mouha Sow bu Aïcha Thiam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Naji Fraise Amath Diong, maa ngi lay nuyu yow tamit. C'est moi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow tamit. Limaamu Laay Samb, maa ngi lay nuyu.